Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Ousmane Maroon, maa ngi lay nuyu di la siyaare. Waaw, sëñ bi de déglu naa waxtaanam wi, am na solo lool de, waaye nag waxtaan wi xam naa da ko nosewul, da ko desee nose, moo tax am na ay njaxas ci biir, am na ay njaxas, ndaxte yi muy wax mel ni ku koy xaw a dàq ci murit gi. Loolu am na ci murit gi, maanaam soo dégloo Sëriñ Saam daana ko faral di waxtaane lu bari, ñu bari sax ci Sëriñ Saam lañ ko déggee, muy diggante alfanaawu, albaqaawu, at tamkiin. Su dee tam lu mel ni alkasfu, lu mel ni faydu, lu mel ni alfatxu, yooyu itam bari na lool ci mbindum sëriñ bi. Wali xutta faydan axjalal baxra wal fulka wa zakkilu bi waftaxan rabbi liya fatxan mubinan laa yura li misliya. Yooyu bari na ci mbindum sëriñ bi, baat yooyu sëriñ bi daf koy jëfandikoo. Lim wax nag ni mag ñi daawuñu ko waxtaane, maanaam mag ñi moom ku ci nekk danga ko xaman, daanaka loolu yitteelu leen woon, ndax ku ci nekk weesu nga loolu. Waaw, ñoom benn jubluwaay lañ amoon, mooy ngërëmal suñ borom. Te it ngërëmal suñ borom loolu xam nañ ni ci yaar dong lañ ko mën a amee, mooy liggéeyal sëriñ bi, sopp sëriñ bi ak liggéeyal ko. Ndax soo xoolee saxaaba yi noonu lañ doon doxe. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dafa waxoon Seydina Umar ibn Xataab ci xadis boo xam ne al Buxaari moo ko nettali, wax ne laa yuminu ahadukum xatta akuna ahaba ilayhi min walidihi wa waladihi wa naasi ajmain. Kenn ci yéen ngëm yàllaam du mat lu dul ni daf ma gën a sopp ci baayam ba ko jur ak doomam ak nit ñépp, man yonent bi lay gën a sopp. Moo tax Sëriñ Tuubaa daan wax ni bëgg gi ma leen bëgg du leen amal njariñ, waaye yéen bëgg gi ngeen may bëgg moo leen di amal njariñ. Ndax bëgg googu mooy liy nose buum gi jullit bi digganteem ak boroomam. Ndax ba ngay bëgg sëriñ bi, bëggoo ko ngir lim doon sëriñ bi rek, danga ko bëgg ngir Yàlla, Yàlla ji mu làmboo, maanaam ngërëmal Yàlla lim làmboo moo tax nga bëgg ko. Nekkal gim nekkal Yàlla moo tax nga bëgg ko, mat gim lay mat jëmale ci suñu borom moo tax nga bëgg ko. Moo tax majma boobu muy wax sax moom, boo deman ca mujj ga di nga ca fekk sëriñ bi di wax xadis boo xam ni imaamu Tarmisi moo ko nettali, mooy suñu borom di wax ci xadisul qudsi: ayna al mutaxaabuuna fi jalaali lahum manabirun min nuurin taxbituhum nabiyuuna wa shuhadaau. Yowmal xiyaam suñ borom danaa ana ñi bëggante woon ci man, ana ñi bëggante woon ngir sama màgg, dinañ leen sampal ay minbar yoo xam ni leer lay doon. Yonent yi sax dañ leen di ñeetaan, shuhadaa yi dañ leen di ñeetaan, mooy ñooñu nga xam dañoo àndan ci àdduna bëggante. Foofu mën nga faa dugal ñi nga xam ne dañoo ànd ak sëriñ bi te bëgg ko, te Yàlla doo nga taxan ñu bëgg ko. Lii mu wax nag moom mën naa nekk, ndax murit yi am na ci ñoo xam ni xañ na comme taalibi Cheikh Ibrahima, Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu, tarbiya ba muy tarbiya am na ñoo xam ni doxin woowu lañ bëgg a doxee. Waaw, woowu doxin nag wuute na ak wi sëriñ bi tarbiya, ndax tarbiya yi dañu bari. Ndax juróom-ñaari bakkan yi ma doon wax démb, du ahlu suuf yëpp ñooy tarbiya ci juróom-ñaari bakkan yooyu. Waaw, waaye sëriñ bi moom wàllu tarbiya gi mu gën a tànn mooy ni yonent bi doon tarbiya. Waaw, ndax ci majmoo bi boo ci demee bi muy wax sayxu tarbiya ak sayxu tarqiya, dafa wax ni sayxu tarqiya, sayxu tarbiya, mu ni maanaam ama sayxu tarbiyati Sayxu tarbiya dalilam ci alquran mooy wattabi sabila man anaaba ilayya. Mu ni wakaana nekkoon na sallallahu alayhi wa sallam yurabbi asxaabahu fi diinihim wa dunyaahum ala xasabi ma yaraahu lahum. Maanaam yonent bi da daan yar saxaaba yi ci seen mbiru àdduna ak seen mbiru àlla, seen mbiru diine, ci kenn ku nekk ca lam gis ni loola mooy la baax ci yow. Xam nga loolu noonu la sëriñ bi doon yare. Sëriñ Tuubaa am na ñoo xam ne daf leen a yar ci lam leen doon yare mooy bind alxuraan ak jàngale ko. Ñenn ñi mu yar leen ci liggéey ñaq joxe, ñenn ñi mu yar leen ci julli ak naafila ak sikar. Waaw, loolu lu leer la. Am na ci mag ñi ñoo xam ni sëriñ bi jox na leen ismulaayil asam. Moo tax mu ni fa abaaxa daganal na sallallahu alayhi wa sallam li xawmin ñii nit mu daganal leen sarda sawmi, ñu dëkke koor. Wa mana xawman minhu, ñenn ñi mu tere leen ni leen bu leen dëkke koor, waaye koori naafila lay wax. Wa tafaqada sayyidatuna Fatima wa sayyidina aliyan radiallahu anhuma yawman li qiyaami leyli. Daana nemmeeku Fatimatu doomam ak sayyidina Ali ngir di leen soññ ci xiyaamu leyli. Te jamono yooyu sayyidatuna Aïcha nee na mi ngi tëdd ci kanamam, mi ngi gaar ci kanamam ixtiraadal janaasati, ni ab néew di tëdde noonu lay tëdde ci kanamam te du ko digal. Wa asara ila baadi asxaabi askaaran, ñenn ci ay saxaabaam digal na leen ay zikr, ndax mooy xadiisu saddaat boobu nga xam ni ba ñu tooge te Sidna Ali nettali ko ca néeg ba, yonent bi ne tëj leen bunt bi, ñu tëj bunt bi. Mu ne ndax kenn ku tumuranke ngi ci yéen, maanaam yahud yi, ñu ni ko déedéet. Mu ne tëj leen bunt bi, ñu tëj ko. Mu ne yëkkati leen seen yoxo, ñu yëkkati seen loxo. Mu ne wax leen laa ilaaha illallaah ñetti yoon. Kon yonent bi jàngal na ñi ay ñaan, ñi mu jàngal leen ay zikr, ñi mu xamal leen ismillaahil asam. Wa atlaxa baadan fil um, yi ci des mu bàyyi leen rek. Min tarbiyati sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax sëriñ tarbiya ci yoonu murit du wenn yoon, du benn doxiin. Maanaam sëriñ bi daana tarbiya ci xeeti tarbiya yi yépp la ko doon def, jàngale na ko, ndax moom ni mu ko waxe ci xoqa sëriñ bi jàngale na ci doxin yooyu, jàngale na ko ci. Moo tax waxtaan wi am na solo, waaye nag xam naa ni yooyu daal maa ngi ko ci gendeeku, ay gendeeku yu ma ci def la yoo xam ne xañ na moom su déggee li ma wax du ñàkk mu bàyyi ci xel. Ñoo ngi koy siyaare bu baax di ko jaajëfal. Waaw, léegi nag sëñ Maroon loolu mu wax tamit ba dëgg la, ndax dafa am mbooloo moo xam ne fi mu ne dafa am ñoo xam ne ñoom dañuy woote ak maarifa, di woote ak faydu, te jubluwuñ ci sax tarbiya gi sëriñ bi doon yar mag ñi, waaye ñoom dañ ko bëgg a dàkk ci geneen tarbiya, maanaam faneen lañ ko jëlee, dañ ko jëlee faneen rax ko ci biir murit gi. Ndax man jàpp naa ni bari na ñiy wax dama lay won yàlla ak dama lay xamal yàlla, soo xoolee lañuy yor dañ ko sànge ak murit, waaye dëgg dëgg ca biir nag boo ko xoolee wuute na ak murit gi. Waaw, ndax man am na ci ku may faral di nettali koo xam ne ñëw na ci man, ma jàppe woon ko ab Baay Faal, taalibe maam Cheikh Ibra Faal, ba nuy waxtaan ci maam Cheikh, ma waxtaan ak moom ci lu bari ci maam Cheikh Ibra Faal, ndekete moom gëmut sax Cheikh Ibra, ndeke moom kat bu yére Baay Faal la sol, yor yat di yalwaan, waaye ca biir wax ja ban waxee ndekete moom sax gëm yàllaam sax daanaka weddi na yàlla. Waaw, ndax ba ma ko laajee lu tax doo julli kon, mu ni ma man duma sëlmal. Waaw, man ko ndax di nga jàpp, mu ni moom tilimul bay jàpp. Waaw, bàyyiwul bay jàpp, xeeti théorie yoo xam ne waaw yooyu daal moom wax na dëgg. Loolu sëriñ bi nag misaal na kan mooy aarif billahi. Waaw, al aarif billahi, sëriñ bi waxul al aarif biya de, al aarifu billahi lay wax. Mu ni al aarifu ki xam yàlla, laa yatba illa mawlaahu, du topp lu dul borom. Sëñ Tuubaa nee na Aarif billahi du topp ku dul Yàlla. Wal xaafilu, aji sàggan, laa yatbaa, du topp, illaa hawaahu, lu dul bànneexam. Mu ne al aarifuuna, ñi xam Yàlla, yataawanu, dañuy dimbalante, alal birri wa taqwa, dañuy dimbalante ci baax ak ragal Yàlla. Wal xaafiluuna, ñi sàggan, yatanaasaun, dañuy xëccoo, alal ismi wal udwaan, ci bàkkaar, comme na ko aay bi waxee. Waxaat na it ni al aarifu billahi tabaraka wa taala, ki xam Yàlla, isaa araada, bu bëggee, ibaadata rabbihi, jaamu boroom, bil xalwati, ca xalwa ba, wa manaatu, mu tere ko. Xam naa fi kayit bi dafa dagg, waaye dafa mel ni wa manaatu naasu min haa ci moom, abadahu, nana mu ne dana ko jaamu subhaanahu bil jalwati. Maanaam aarif billahi bu bëggee jaamu Yàlla ci wét te mënu ko, dana ko jaam ci wéttiliku, dana ko jaamu ci wétu. Mu ni tam isaa raayta Allaha fi kulli cheyin, bu dee lépp lu neex Yàlla dong nga cee gis, wahabaka allahu xayra kulli cheyin, Yàlla dina la jox yiwu lépp. Fa kayfa laa, naka muy bañ a mën a nekke, waxu moom Yàlla xaaliq kulli cheyin, moom moo bind lépp, wa ala kulli cheyin wakiil, te lépp moo ko wakiirlu. Kon woote ci Yàlla ak tarbiye jëme ci Yàlla, loolu mooy dëgg-dëgg yoonu murit. Sëriñ bi nag daana tarbiye ci tarbiye gi nga xam ne moom lañ miin, mooy daara yi tarbiye, ngay liggéey, di bay, di gor, di joxe addiye. Loolu sëriñ bi yar na ci ñu bari bañ àgg ci Yàlla, waaye tam xeeti jaamu Yàlla yi yar na ci ñu bari. Waaw, jërëjëf, maa ngi koy siyaare bu baax.